Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mbokk yi jàkkaarloo ñun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci sangu-sangi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal xéewal ak mucc ay saxaabaam ak waa këram ak képp ku jaar ci seenu xàll bu bis penc. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñooñu. Cant googu nag moom lañuy def di ko joyal ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Ginnaaw loolu, dañuy nuyu mbooloo mi fi nekk ñépp, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kàddu gi bëgguma mu gudd, ñetti mbir rek laa bëgg a wax ci tënk. Bu njëkk bi mooy kàddu cant ak reconnaissance. Ñaareel bi mooy fàttali sama bopp ak ñi nga xam ne ñoo ne ci terrain bi di jàng ak a jàngale, ñu gën a góorgóorlu te gën a sellal. Kàddu ñetteel bi mooy gën a soññaat bu baax sunuy bokk ñiy jàng ak a jàngale, ñu gën a fexe rafetal bu baax a baax li ñuy def seen liggéey. Mbokk yi, sa kàddu gu njëkk, comme niñ ko waxee, bu ñuy sant Borom bi lañ ci jiital, waaye mën nañoo wàcc si ba ëgsi fii nga xam ne fi lañ koy waxe, te mooy Thiénaba. Te ñun ñëpp xam nañu sunu maam Ahmad Ndack Seck moo ko sanc. Yàlla na Yàlla dolli njéggalam ak yërmandeem, ajjana yi gën a kawe yàlla na ca dëkk ak ñi nga xamante ni bii ñooy ay bokkam ñëpp. Nun ba nuy ndaw ba léegi, li nu xam mooy Thiénaba kër gu nekk daara, kër goo dugg rek daara la. Ñiy jàng alquran di ko jàngale, ba ñun ñii ñu jàng alquran ba di ko jàngale, kon ñooñee am nañ ci ñun cër ci ñu sant leen ci effort yooyu ñu def. Wax kat Borom bi subhaanahu wa taala ba muy wax dafa ni: anishkur lii wa li walidayka ilayya almasir. Sant ma yow jaam bi, waaye santal sa ñaari wayjur te xam ne ci mën ngay dellu si. Kon sant ñooñu di suñuy wayjur, meññi ñu, teg ñu ci yoon wi, lu jaadu la, lu war la. Te it man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Yonent bi nee na ko santul nit ñi doo sant Yàlla. Kon laaj nañu sant leen, gërëm leen, waaye ñaanal leen Yàlla, Yàlla nangu leen seen jéego yooyu. Bi ci des mooy soññ suñu bopp, soññ suñuy bokk ni alquran ji nga xam ne moom la ñuy jàngale, xam-xam bii ñuy jàngale, nañu def góorgóorlu bu baax a baax, jéem a del dolli seen sunu sellal. Ndaxte kat doomu aadama mën nay liggéey ba yàgg, tàmbalee ak sellal ba ci Yàlla bakkanam dugg si wala àdduna dugg si rek, loola di rocceeku ndànk-ndànk te du ko yëg. Kon ngalawaay, lu alquran ji rafet rafet, yow mi jàng alquran, loo ko man man, loo mën a mën a jàng-jàngaleel, loo bari ay résultat, na ngay toujours na ngay beesal sa yéene, ndax seytaane ay pexam dafa bari, waaye ak bakkan dafa am doole ci doomu aadama, mën na koo dévier te du ko yëg. Kon te ñu bàyyi xel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne ji imam Muslim génne na ko, ni ñett ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy jëkk a tàbbal safara, bokk na ci ki nga xam ne dafa jàngoon xam-xam, jàngale ko, waaye jàng alquran man ko lool, waaye nag ba mu ko doon def sellal ni ko fa woon, daa am la lu ci raxoon. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Ku nekk war ngay vérifier sa jëf jooju, ana lan moo tax nga koy def. Yàlla nañu Yàlla may sellal. Bi ci des mooy soññaat suñuy mbokk ñuy jàng ka jàngale. Suñu mbokk, suñu rak Ahmad Maxtaar wax na ko léegi, mooy fexe li ñuy jàng ñu xam ko bu baax. Te mooy lan? Fexe suñu àll wa di gën a yokk ci xam-xam bi, waaye ñuy gën a rafetal bu baax a baax njàngale mi, surtout njàngale mi alquran mi. Ndax xam ngeen fii ñu toll ci Sénégal ak ci àdduna si, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax al munafasa al ilmiya moom yaatu na lool, maanaam jongante ci wàllu xam-xam, rawatina ci alquran, yaatu na lool. Kon war nañu bëgg-bëgg bu góorgóorlu bu baax, daara yi di yokku.
Ci Thiénaba ak faneen, waaye njàng mi di gën a rafet. Alhamdulilahi rabbil alamin. Li ñu gis fii moom dal na xel. Ñaan sunu Borom subhanahu wa taala, ñii nga xamante ne bi ñoo samp daara ji cay maam ba léegi, te tey daara yi Aboubacar Cissé aye, wax dëgg Yàlla ñi ngi ci yoon yi, ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla dool leen tawfiq. Serigne Mouhamad Cissé gën a la góorgóorlu, ñi leen di jàppale gën leen ko jàppale. Ñi ngi ñaan suñu Borom, képp koo xamante ni ñëw nga fi wala nga yónnee fi wala nga am yéene ji, yal na Yàlla faj say aajo, yal na Yàlla defal li nga bëgg fii ak fa nu jëm. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala sahbihi wa man walahu ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.